Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Diwaanu Sénégal ak li ko wër, yéen a ko doon laaj, mu ngi noonu. Mooy ka Yàlla may, kooku mooy Alaaji Mouhamadou Canaare, di yëngu lépp lu jëm ca wàllum fajum cosaan ak aada. Waaw, moo ca mën. Yow mi sab avenir daal di jaaxal, Alaaji Mouhamed Canaare moo ma ca daal di doy. Lépp lu jëm ca wàllum li saxaar bayre jëm ca kër ga ñuy jaay, wala sax wàllum néew kàttan, ba ci jigéen ji taw a am borom kër, wala xale bu góor bu taw a am soxna. Yow mi ñu ameel bor bañ laa fay, ba ca xale bu jigéen boo xam ne mënta am doom ta ma nga ca néegu sëyam, Alaaji Mouhamadou Canaare rek moo ma ca daal di doy. Gaaw leen gaaw daal di jokkoo ak moom ca 77 476 01 02, 77 476 01 02. Adduna baaxoo coow, waaye ku wet xam ka la mën. Kii moo di Alaaji Mouhamadou Canaare, ka àdduna wërngal képp daal di nangu ne moom rek mooy kenn ku mën.
Mbokki, jërë ngeen jëfati ci ànd bekk Jàmm ji info saa su ne. Bisimila, ñu jukkil leen ci li fi jot rot ci ay xibaar te gën a fës ci ayuba si ñu nekk. Dañu koy doore ak coalition bu opposition bu mag bi nga xamante ni taxawal nañ ko niki démb rek. Ñu mën a jàpp ne dippee nañu ko Yewwi Askan Wi. Ñoom nag ñu jàpp ne dañoo naj askan wi wala rek ñu daal di fas askan wi, ba tax rek ñu daal di jàpp boobule tur, daal di koy tuddee boobule coalition opposition. Waaye nag mën nañoo jàpp ni coalition bu am doole la rek, ndax du tollook 23 ci ay parti mën nañoo jàpp ni ñoom ñoo nekk ci boobule coalition. Ñu mën cee lim rek, xëy na lu bariwul, ñu mën cee lim rek PUR bu Serigne Moustapha Sy ak li nga xamante ni moom moo di Grand Parti bu Malick Gakou, Guédiawaye ci laa bokk bu Ahmed Aïdara, ak li nga xamante ni moom moo di Pastef bu Ousmane Sonko, bu Khalifa Sall, ak li nga xamante ni rek moom moo di Gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany. Waaye rek ci noonee mën nañoo jàpp ni rek kooku boobule taxawal coalition amoon na rek ab coow bi nga xamante ni amoon na fa, ndax ki nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye Dany, ni ki noonee rek la daal di ñëwee ci salle bi, bu yàggul mu daal di génn. Moom nag la ko tax a mer ba mu daal di génn rek ci boobule salle bokk na ci ndax nee na nag la nga xamante ni moom la gis ci ay couleur doy ko benn yoon, ndax ñoom nag dañoo daal di jël rek li nga xamante ni moom moo di couleur PUR, Pastef ak bi nga xamante ni moom moo di PS, waaye nag fësaluñu yeneen couleur yi nga xamante ni moom moo di couleur yeneen parti. Loolee waral sax moom Bougane mu génnoon boobule salle. Ci noonee nag ñu daal di nemmeeku ni am na ay leader yu fa nekkoon. Ci noonee lañ ko daal di toppee ba mu daal di duggaat ci salle bi. Waaye ci noonee mën nañoo jàpp ni ñoom ña fa nekkoon ñëpp rek daal di nañuy signé la ñu xaatim rek ca yooyu le fooy. Mën nañoo jàpp ni rek kooku nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye Dany, moom nag la mu daal di signé rek moo di sous réserve. Ku ci mel ni Aïda Mbodj nag mu jàpp ni Bougane Gueye loolu yi nga xamante ni signé na ko dalul xelam benn yoon, ndax rek nee na booy ànd ak ay nit nag nekk ak ñoom benn say, lépp rek lu ñu daal di xaatim da nga koy xaatim. Waaye moom nag la mu jàpp ni moo di Bougane xëy na xelam dalul rek ci bile parti, moo tax mu def li ni mel. Moom Aïda Mbodj nag ba tey ma ngay àddu di xamle ni nag nguur gi nga xamante ni moom moo fi nekk, ngir ñu jëlee leen fii, il faut rek ñu daal di def benn say rek nekk benn. Su ko defee ñu daal di ko fi jëlee, bu dul loolu duñ ko fi mën a jëlee. Waaye nag moom Aïda Mbodj nee na li nga xamante ni moom la gis ci bile coalition opposition, moom Aïda Mbodj dal na xelam. Moom Aïda Mbodj moom rek ba tey la ñuy desandi, ndax moom nag ma ngay xamle ne nag boobule coalition ci jamonoy local yi ak jamonoy législative yi rek la ñuy ànd, waaye nag bu élection présidentielle jotee, ku ci nekk rek mën ngaa demal sa bopp. Ba tey rek ñu daal di wëyal xibaar yi, ñu daal di koy jeexalee nag ak ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Daouda Diallo, moom nga xamante ni moom mooy ministre des Finances et du Budget. Gannaaw nag conférence de presse bi mu doon amal rek ni ki démb, moom nag doon na fësal ay kàddu, doon xamle ne nag jamono ji nga xamante ni dund mi seer na lool ci askan wi, lépp lool laal rek mu daal di seer, bokk na ci ceeb, diwlin, ba ci bouillon yi nga xamante ni moom la ñuy fas, moom la ñuy soxla saa su nekk rek. Loolu lépp dafa seeroon rek ak farine bi nga xamante ni dañ ko yittewoo. Moom Abdoulaye Daouda Diallo ni ki démb nag ma ngi doon xamle ni xel mën naa dal, ndax nag mën nañoo wàññi lépp loo xamante ni rek yokkoon na ci, maanaam lépp lu seeroon ci askan wi mën nañoo jàpp ni danañ ko wàññi ba mu woyofaat ci suñuy bopp. Waaye moom nag ma ngay xamle ni li nga xamante ni moom lañ doon wax ci wàllu suukar, maanaam suukar dafa manqué, moom Abdoulaye Daouda Diallo ma ngay xamle ni loolee dara amu ci, ay nar la. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, li moo nekkoon xibaar bu tàbbi woon ci ñun te ñu leen ko doon jottali. Sant ngërëm ñeel leen, sant ngërëm ñeel sama cadre Omar, di leen jox rendez-vous à très bientôt ci beneen xibaar bu tàbbi ci ñun te ñu war leen koo jottali. Jërë ngeen jëf.
Mbokki Sénégal, mbokki Afrique, ana li waral coow li? Leen rek la parfum déodorant.
Narcos mi nga xam ni su ko gisatu rek tàggoog sa sago, ndax ay xeeti baax baaxam rek. Ku ko weddi, laajal la charmante dame aji mi nga xamante ni Narcos déodorant la tàmmu ci biir xolam. Ah, ndax odeur bu neex bi muy yëg, ndekete daal Narcos mooy secret. Ba tax na seen parfum déodorant Narcos bu mu jeexee ci marché bi, le PDG Youssou Mbow di doomu Sénégal ne loolu dootul amati, di ku nangoo liggéey, taalibe ak xan dem ba Turquie indi leen seen bëgg-bëgg. Waaw, di parfum déodorant Narcos pour homme, pour femme. Ngir wàccaayu màggal gi ak gàmmu gi, yéen grossiste yi, seen jaaxle jeex na. Adresse bi moo ngi nekk siège bi fii ci Dakar Golf Sud. Jokkoo leen ak le PDG Youssou Mbow ci 77 464 62 45. Li ci gën a neexati nag mooy fépp foo leen nekk ci biir Sénégal, dinañ leen defal li nga xamante ni moo di livraison seen parfum déodorant Narcos. Waay waay, parfum yi bëri na ci marché bi de, waaye képp ku ñam parfum déodorant Narcos xam ne rek moom rek kay waaja. Le PDG Youssou Mbow mooy ànd rek di ñaanal xalif général des Mourides, Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem kilifa dina yi nekk ci diwaan réewum Sénégal. Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.